Bisu màggal Touba ñu wàcceel ko ci kaamil alxuraan, ndax Serigne Touba li mu demoon wuti ji dara taxul lu dul alxuraan, sauver alxuraan rek a tax Serigne Touba demoon.
Donc
Bu demoon Serigne Touba bu demul woon tey jii tukkeem bi bu ci demul woon wolof nasaraanu te kon billaahi ñun ñëpp ñu niiraani. Kenn du moom Ahmadou borom jaam ñi nag, li mu bëgg nañ ko ko defal. Tey soññaat suñu mbokk taalibe yi. Ñi nga xamante ne nii suñu mbokk jigéen ñi.
Waaw.
Ñi nga xamante ne nii dem ren dem nañ ñu am ci lu ñu leen tudd.
Waaw.
Mu mel ni sax ba Serigne Mountakha da ko sax xaw a bàyyi xel.
Dëgg la.
Ba tax mu tuddaale ko. Kon loolee ñoom nañ bàyyi xel te xam ne du seen ndam. Ndax sëriñ bi bëgguñu muy fekk benn, yéenewuñ benn mbokk taalibe. Sëriñ bi di la fekk ci lu ko neexul. Ndax ñun bëggante nañu ba ku ci nekk yéene nañ la nga nekk ci li neex ci sëriñ bi.
Dégg naa dëgg de.
Kon ñu ngi leen di waxaat ñu bàyyiwaat seen xel. Muy góor.
Muy jigéen.
Muy jigéen boo xamante ne tudd nañ la ci lu mel ci góor muy jigéen boo xamante ne tudd nañ la ci lu mu mën a doon. Nga bàyyi xel rek te nga xam ne sëriñ bi liggéeyal ko la ñu sant. Nga bàyyi xel te nga xam ne sëriñ bi ñu ñëw jaamu yàlla la ñu sant. Nga bàyyi xel rek te nga xam ne sëriñ bi ñu ñëw foofu àndandoo def li yàlla bëgg rek la ñu sant. Ñu ngi nuyu ñëpp. Ñu ngi ñaanal sëriñ Mountakha mu yàgg fi.
Amiin waay, balaay sax.
Lu mu fi gën a yàgg mu gën a neex.
Mu gën a neex de.
Sëriñ bi lu mu fi gën a yàgg mu gën a neex, Mbàkke.
Waaye kenn suñ koso Mbàkke.
Waaw, mais ñun lenn rek la ñuy ñaan. Ñun amuñu benn ñaan. Ñun sëriñ Mountakha rek la ñuy ñaan mu yàgg fi.
Ndeysaan, balaay sax.
Moom bu fi yàggee, billaahi wallaahi wal kitaabi dafay neex. Ndax bi mu fi nekkee ñi fi ku fi mës a nekk neex nga, waaye daa dàqati. Tax Sëriñ Tuubaa moo ni sama tey ju ne day gàcceel sama démb.
Dégg naa dëgg.
Màggal gii nii ñu paase. Man de jàppoon naa ne du ma màggali. Barki Sëriñ Tuubaa.
Ak ni dëkk bi dëgëree woon.
Màggal gii nii ñu paase. Man jàppoon naa ni li ma war a jëf Tuubaa du yegg. Waaye giñ naa ko ci Sëriñ Tuubaa, mosuma màggal màggal gu mel nii.
Bu
Màggal gu neexee nii mosuma koo màggal. Jaajëf. Màggal gu baree nii xewal mosuma koo màggal. Màggal goo xam ne damay dem ba dugg biir Touba, barki Serigne Saliou, xewal yi di ñëw.
Ndeysaan.
Ñii di ma woo, ñii di ma Wave, ñii di ma Orange Money. Ñii naan ma ña li ma la waroon jox jotagoo kook yooyu di ma ko yónnee.
Ndeysaan.
Mais nag ñu santaat bu baax bi sëriñ bi defee ci ñun ni lépp luñ ñu jox rek ci màggal gi ngir màggal gi la.
Ngir màggal gi la.
Amul lenn lu ñuy toppaat Ndakaaru. Lépp bu ñu goree lépp foofu lañ ko war a bàyyi.
Waaw, parce que gis nañ sa dal li nga fa jëf du kii man ay vidéo, parce que bëggoon naa fa ñëw mais malheureusement mujj ma fa ñëw, mais gis nañ jëf ju am solo bi nga xamante
Jëf jooju sax ci sama poche la jógee, mais maanaam li ma lay wax nii mooy nit ñi majaal bi.
Transport.
Mais jëf ji am ci sama kër sax loolu sama poche la jógee. Loolu kenn joxuma ko, man maa ko condamné woon.
Ndeysaan.
Barki Serigne Saliou.
Est-ce que
Barki Serigne Saliou maa ko condamné woon, yóbbuwuma ko ci banque, yóbbuwuma ko fenn, condamné bàyyi sama kër, boo bëggee ma wan la ko, dama ko dajji.
Oh.
Barki Serigne Saliou.
Jaay rawal waay, rawal waay, rawal waay, seede la.
Booy bi tey la ma woowaat, Tey la ma booy Chérif Diallo woowaat ne ma moo ma ne ko waaw, mu ne ma indil condamné bi ma suudewaat ko, parce que da ko daaj so condamné da ko defee noo xam amul tijjikaay.
Rawal. Ndeysaan, da ngay xëy rek di tëmbal.
Da ngay xëy di tëmbal rek. Te barki Serigne Touba, Serigne Touba mi taxoon ma def ko ci. Bi ma tijjee condamné bi sant naa ko bu baax. Ndax lépp lu jëm ci màggalam gi moom kattanal na ma ba loolu nekk fa, ba laaju ma ko kenn.
Waaye jërëjëf Serigne Touba.
Lépp lu jëm ci biir këram, ci sunu biir kër ga.
Ndeysaan.
Kon ñu sant ci bu baax a baax. Santaat ñi nga xamante ay partenaire lañ te ci màggal gi dañ ciy faral di jokkoo. Ñu ci mel ni waa Silove automobile.
Silove.
Bii mooy septième année ñu ma yoon luye ay oto.
Macha Allah.
Muy dem Touba. Ñu ngi leen di siyaare, dem nañ ba dem naa ba léegi damay ñëw sax su matagul sax damay ñëw sax ñu jox ma oto ma dem.
Ndeysaan.
Ñu leen di siyaare, di leen sant. Di sant képp koo xamante ne ni rek waa 2STV. Ndax woyo falal nañ ma ko. Bu leen neexoon ñu ne ma sa programme yi du jàll ci suñ télé.
Macha Allah.
Mais damay majaali ñëw jox leen ñu jël jàllale ci biir télé bi. Lépp rek ngir wane ni lépp benn la. Di jaajëfal Sans Limite. Parce que tamit wax dëgg yàlla boobu ak léegi ñu ngi ciy jàpp.
Sa kër la.
Te Sans Limite sama kër la. Keroog bi ñuy màggale gis nga. Sëriñ bi daa dogal ñu daje ci autoroute bi.
Waaw, yàlla sëriñ bi daa dogal lu doy waar, lu doy waar.
Waaw, ci autoroute bi lañ daje.
Lu doy waar, Ndeysaan.
Mais seen chauffeur bi jàmbaar la, ne ko mën naa daw.
Waaw.
Ne ko Modou nee na li ngay daw temps la.
Hélas la, hélas baax yaay.
Waaw, baax yaay, ñu ngi koy kontaane.
li muy daw bari. Macha
Di kontaane waa Sénégal yëpp. Di ñaanal suñu baay bu baax bi Alaaji Bekaay.
Amiin waay, Amiin waay, amiin waay,
Mu yàgg fi lool ci barki yonent bi. Di ko wax ne ñu ngi waajal gàmmu Njaasaan gi.
Gàmmu Njaasaan.
Ndax moom amul ku dul waa kër Cheikh Bou Mouhamed Kounta. Waaw, te moom te ñu nit ay baay ñun ñooy Baay Faal, man maay Baay Faalu Cheikh Bou, waa kër Cheikh Bou, man maay seen Baay Faal.
Foofu ñooy ànd parce que Sans Limite day ñëw foofu.
Incha Allah, te bu gàmmu jotee wax dëgg yàlla damay laxasaayu maag samay mbokk taalibe ñëw, ñooy gérer waañ bi, ñooy gérer yëpp.
Waaw, ànd ak yéen incha
Ma ciy siyaare waat képp koo xamante ne nii rek yàgg nañ ko àndee. Di ñaanal sama xarit bi Moustapha Diagne. Balaa ñoo dem ci gàmmu gi maa ngi ñaan mu ñëwaat ci sama wet.
Ndeysaan.
Ba nu àndee ko Moustapha am ni maa ngi namm naa la trop ci mag gàmmu gi. Manqué nga ma ci lool, sunu borom bi da ko teg nattu.
Ndeysaan, yàlla na ko yàlla Yàlla na ko suñu borom bi teggi.
Waaw, ma koy ñaanal nattu bi teggi ko teggeeku ci barki Seydina Mohamed.
Amiin waay.
Ma ciy profité aussi ci occasion bi di nuyu suñu mag Badara Gadiaga.
Badara Gadiaga.
Champion la. Yàlla dafa dogal mu dugg ci biir kaso bi, mais bi mu fa duggee ci biir kaso bi, képp ku mu fa fekk ngay doomu Grand Dakar, moom jug na taxaw ci sa wet.
Ndeysaan.
Ñii utal na leen avocat. Ñi nga xamante ne des fois dañ fay nekk mu dëgër ci ñoom, fexe na utal leen ay koppar jox leen ko. Loolu deful ko ngir dara, daf ko def parce que ñi fa fekk ay raxam lañ. Ñii moom ak ñoom a bokk benn ko, ñii day jaar ci seen tur xam leen.
Ndeysaan.
Waaw, kon ñu ngi koy jaajëfal, ñu ngi koy kontaanee ci taxawam. Moom jàppale na ay nit ba dugg biir kaso di jàppale waate.
Xanaa Badara moo mën.
Waaw, kon ñun waa Grand Dakar ñu ngi lay jaajëfal ci taxawaay bi nga am ci suñuy doom yi nga xam ne leen caabi féete na leen ginnaaw. Ñu ngi lay ñaanal borom bi teggil la nattu bi, yow Badara Gadiaga, ci barki Mohamed nga ñëwaat ci suñu biir ci barki yonent bi. Maa ngi lay kontaanee.
Kaso jombul kenn.
Non, kaso daa jomb kenn.
Jombul kenn.
Serigne Touba keroog bi ko rab bi di jam, fu mu ko jamee?
Ci biir.
Ci biir kaso, te fekk na boobu moom mi ngi loolu mbiri boromam la. Kaso jombul kenn. Yonent Yàlla mu Yusuf fu mu nekkoon?
Kaso.
Kaso jombul kenn.
Jombul kenn, kilifa yu bëri jaar nañ fa.
Kaso jombul kenn, kilifa yu bari jaar nañ fa. Abdoulaye Wade ñaata yoon lañ ko tëj? Am na benn paa boo xamante ne ci politique bi la nekk, dafa neex. Daf moom su ma bëggee daaje rek ma ne ko: mais père, nga ne Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade nuñ noonu la? Mu ne Abdou Diouf day nelaw ba xol bi sedd rek mu woote: allo, dem leen jàpp Abdoulaye Wade. Ñu daw jàppal ko ko indi ko. Loolu yàgg na ci àdduna. Président Bassirou Diomaye Faye kaso la génnee, dugg palais. Kaso jombul mindeef. Kaso jombul kenn. Waaye ku ñi ngi ñaanal mu ump ku ko xamul.
Ku ko xamul.
Ci barki Muhammadu Rasulullah. Yéene wuñ ko kenn, mais jombul kenn. Mais góor bu ko Yàlla tegee nattu ba mu xam ba mu xas a dugg foofu, da koy nangu. Te xam ne ci dundam la bokk. Te Badara Gadiaga, c'est pas la première fois mu dugg kaso. Non, non, Badara Gadiaga, Ablaye Wade tëj na ko.
Kon bi mooy deuxième fois.
Badara Gadiaga, c'est pas la waaye yow Badara Gadiaga di booy Grand Dakar, ñu tëj ko, tëjaat ko, tàppetul de.
Tàppatul de.
Déedéet, te ñun àndu ñoo ak moom ci ay politique, conviction lañ ànd ak moom, mooy gëm-gëmu Grand Dakar, dafa bëgg suñu dëkk. Wasalaam. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Lu réew mi di rëy rëy, ku ci nekk ak gox ba ngay bàyyee ko moo la gënal ci réew mi.
Waaw, ku nekk fa nga dëkk la Waaw, man Grand Dakar.
moo ñu gënal ci réew mi ñun. Grand Dakar.
Waaw, parce que fa laa dëkk. Pikine fa laa juddoo, dëgg la, mais aussi Grand Dakar.
Waaw, si.
Grand Dakar la deret bi nekk de.
La deret bi ne.
Waaw, deretu paa bi.
Waaw, deretu paa bi.
Ah, paa bi Grand Dakar la woote.
Mais Ajaratu Mbaye Pikine.
Ajaratu Mbaye Pikine du Pikine. Pikine dañuy xuloog man. Fii la benn booy ci keroog laa wax ci Pikine. Booy bi def vidéo.
Man looloo may rey. Man looloo
ci cadre boobu laa ci wax. Ku la ci defal vidéo bu ko faale. Gis nga, man sama yaay titre foncier la am Pikine. Kër gi ñu dëkk Pikine, sama yaa ko moom.
Loolu leer nañu.
Yow, kër gi ngeen dëkk Pikine yaa ko moom.
Sama papa.
Luye woo leen.
Luye wuñ de.
Am na boo yu bëri yi fi nekk di wax ay locataire lañ réglé.
Waaw.
Man clinique Madame Gassi laa juddoo. Man maa ngi juddoo ci banlieue Pikine bi. Nga maa ngi juddoo fi nga xamante ne fa la fils à papa ay Pikine yi juddoo. Yéen ñëpp Dominique ngeen juddoo.
Dominique ci syndicat bi.
ci syndicat Ci yooyu di leen matt, may lañu suñu jàmm.
Gën a bari wax.
Man fi ma juddoo ci clim, man bi ma juddoo laa nekk sous la clim. Réglé leen. Ngeen ëppal.
Ngeen ko
naan da ngeen sous la, je suis né sous la clim. Réglé leen.
Barki Rasulullah, sous la clim. Comme ni mu ko waxee, am na solo. Yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk Pikine di ruube wala ngeen di jaay Ak di jaxase.
ak di jaxase. ay Seytaane lañ.
Ay seytaane lañ.
Leen faale.
Da ngay toog ak nit mu wax ci yow lu baax, xëy nekk te moom mu ngi vocal yi di ñëwaat. Xam nga loolu dafa ñaaw.
Heure bu ñu neex la ñuy dugg Pikine. Kii day dox heure bu ko neex Ñoo leen ëpp sañ-sañ, ñoo leen ëpp fit, doo leen dara, ay tapet ngeen.
bu ma neex, heure bu ma neex.
Bu leen si tollee noonu, bu ñu doxee Pikine ngeen kar ñu.
Ngeen kar, dañoo sañ a kat.
Man gon laa yor de, pa laa lay def ci tànk, pa.
Pa pa. Jërë ngeen jëf yéen ñu doon bàyyi xel sur Sans Limites TV. Doon nañ am mbégte bu baax a baax doon ko fekk ci fi nga xamante ni mooy Yoff, di jaajëfal Baye Fall yi fi nekk. Ah, Baye Fall yi ñu fi fekk nii. Waaw, fii dafa mel ni bu waaw du ah.
Du doomu Yoff la.
Du doomu Yoff la, moom it nit ku baax. Ah, Mouhamed, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Waaw, di bëggee gars yi fi fekk suñu mbokk taalibe bu baax bi.
Mbokk Cheikh, doomu taalibe Cheikh Mansour Diouf la.
Ah, est-ce que
damaa ñëw fii man ci dëkk bi fekk leen fi.
Ñu teral la.
Cheikh Mansour Diouf. Ma ne ko Cheikh Mansour Diouf, man bi may gën a doon tout.